أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أحييكم بتحيات الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, mbokk jullit yi, yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci télé Aynou Mady TV, tabaarakallah, seen émission bii di Albayaan, ñu ngi leen ci ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii ñu nekk, muy weeru rajab, di weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di anniversaire lu julli. Fa tabaarakallahu, ñu dëtmal nag waxtu wu am solo ci ab jullit mu bàyyi ca xel, muy waxtu zawal, di jullik aljuma, muy dajaloo gu jullit yi dajaloo ci jumaa ji, julli seen julli googu nga xam ne nii kat mooy feetu jullit yi ci semaine bi. Fa tabaarakallaahu, bu nu ca bàyyantikoo ba dellu ca kër ga, am na tamit daje goo xam ne waa kër Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu danañ daje ci masaajid yeeg jàkka yeeg fépp rek, di def seen xadaratul juma. Ci loolu rek ñu am benn xadaratu juma populaire bu mag buy am fii ci Mbàkke, boulevard jumaay Tiijaan. Incha Allah, yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm te nu weesu ko. Muy bis boo xam ne yàgg nañ koo taxawe. Ñii ñaan Yàlla mi nga xam ne nii mooy buur bu baax bi nga xam ne day maye te du jeexal. Yàlla nañ Yàlla may ni nu ko taxawee woon daaw, ñu taxawee ko ren, fekkee ko déwén it, incha Allah. Yàlla na bis bi jàll ci jàmm te neex lool, kuy ñëw fekk fi jàmm, wàcc fa jàmm, dellu ci jàmm, ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Seydina Cheikh. Bismillah. Mu mel ni tomb bi nga xam ne nii bëgg nañ koo fàttalante ak mbokk jullit yi fii ci Aynul Mahdi TV, ci mawdu bi di albaabu solaati janaazati, muy bunt boo xam ne day jàngale jullee néew. Mbokk yi, wax naa léegi ne weer wi ñu nekk muy shahru rajab, ci la li nga xam ne mooy julli wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu rañaanee ànd ak Jibril war buraax, alburaax boobu di wuy ji boroomam, booba jëli julli tax ko woon a jóg. Waaye dafa fekk ne ku tukki sooy ñëw sañu àndaaleel sërica say njaboot. Bi mu demee gisanteeg boroomam, la fay xew-xew fa lépp ci jaar-jaar yi, sunu borom teg dara ci loxoom na ko yóbbaale ko muy sërica sa njaboot. Loola mooy julli, asalaatu. Julli nag, mbokk yi, mooy ponk boo xam ne dafay war jullit bi fii ak mi ngi am moyen bu mu ko defee ba xattaa muy dugg ci bàmmeel. Koor dañuy wax ne boo feebaree wàcc na la, aj màkk boo mënut wàcc na la, boo yorut wàcc na la. Waaye julli moom, xattaa yaa ngi sa kawlal, mais xef yi mën nay deme ko wàcc, danañ la jullil ni nga mëne. Kon mbir la moo xam ne ponk la boo xam ne ëllëg mooy mbir mi Yàlla di njëkk a régler jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. Kon mbir mu jara baaxal la. Niki noonu bu nee salaati janaazati, jullee néew, wala naka la ñuy jullee ab néew. Loola boo gisee ñu def ci ab taxaw seetlu ak ab tomb, mooy jamono bii kat lu nit ñi néewal la lool, wala ñu fàtte dëgg-dëgg lan mooy jullee néew. Te julli nag ñaan la.
Te kuy ñaan Yàlla am na noo war a meloo. Moo tax ñu siy taamu sax ñu ne nan woy kilifa diw mu jullee ko, nan woy sëriñ diw mu jullee ko, nan woy wasilaam mu jullee ko, imaam bi ila axiri, ngir rek tawassul ak dëgërlu ak ñaan sa boroom ki nu koy jébbal tey muy jaamam mu yërëm ko, jéggal ko. Waaye na fekk nag ki ni jébbal boroomam mu nekkoon ku daan jullil boroomam subhaanahu wa taala. Ndax keroog bi liir bi ganesee àddina, nga xam ne fii ahsani taqwim, borom bi nee na maa ngi la ko jox mu set wecc, fooy boo xam ne dara tegagu ci. Rikk waay li ma la may boo ma koy delloosi bu mu yées, suma radatnaahu asfala saafilina, bu mu gën a yées li yées. Loola bu ko jàmbi xamee, Yàlla jox ko kado bu ñuy wax ab tut tànk, ñu noddu ci noppam ndeyjoor bi, liqaam ci noppam càmmooy bi. Loolu lu muy firndeel wane ko new jullee ci des. Kon diggante nodd ak liqaam julli rek moo fa war. Kon nag jaam bi nee nañ ko diggante bii guddut bariwut, jullilal sa boroom, wooralal sa boroom, waaye jaamul sa boroom. Bisa ngi ñëw nii ngay jullee nii danañ la ko teg jullee la ko yow. Kon jullil bala ñu laa jullee. Mu mel ni thème bi jàll rek mi ngi doon waxtaan ci julli, waaye tey ñu ngi bëgg a waxtaane ki rot nag, jullit bi daan julli te rot te faatu, ñu war koo jullee jébbal ko boroomam. Waaye yépp ay njiit laay la ak i laytaay yoo xam ne danañ ko laytaay la dars bi laataa ñu cay dugg. Waaye daal ñu xam ne bu fekkee salaatil janaazati mooy jullee néew. Janaasa nag buñ ko waxee rek bi fatxi jiim mooy jaag ba nu teg néew ba, moom la ñuy wax janaasa. Bu fekkee jinaasa nag mooy jaagab kasa ba rek. Dégg nga de, su ko defee moom wa salaatun janaazati, jullee néew, fardun farata la. Waaw, ndeke moom farata la boo xam ne alal kifaayati ci ñenn ñi. Su fekkee mbooloo ña nga fa am ñu ko mën a taxawee jullee néew bi, gannaaw ba nu ko sàngee, ba nu ko sangee sàng ko jullee ko, su ñenn ñi demee wàcc na ñenn ñi, su ko kenn taxawut ñëpp am bàkkaar. Kon loolu mooy fardu kifaaya boo xam ne su ko ñenn nit taxawee mu wàcc ñenn ña. Waaye moom day wa arkaanuha, ay ponkam moom jullee néew, arbaatun, ñeenti ponk la am. Moom jullee néew ñeenti ponk la am. Kon lii farata la ci bépp jullit mu xam ponki julleeb néew. Mu ne ba ca jiitu rek mooy an niyatu, yéene. Da ngay yéene jullee néew ngay am, waaye doo am yéene julli tisbaar, doo am yéene julli tàkkusaan wala julli fajar wala julli naafila. Da ngay am yéene fas yéene jullee ab néew, mooy mbokkum jullit mu fi bàyyeekoo. Wa arbau takbiratin, ak ñeenti kabbar yoo xam ne diggante kabbar bu ne am na loo cay doxale, danañ ca ñëw bu sooba Yàlla. Wa duwaaw, ak ñaan, ñaan goo xam ne bayna hunna, ci diggante yi lay nekk, mooy li ma wax léegi. Wasalaamun, ak sëlmal. Julli gi nag day am ak sëlmal, niki mu amee kàbbar am ay ñaan yu nu doxale ci diggante bi, ñeenti kàbbar, noona lay amee assalaamu aleykum ak sëlmal. Mu ne wa yaddoo, sañ naa ñaane, man naa ñaane bi maata yassara, nu mu manee. Ki jullee néew bi sañ naa ñaane ni mu mane, sañ naa ñaane ni mu xamee ñaan. Waaye wa ax wala was taxsana, rafetlu na nag, was taxsana rafetlu na, nangu na Ibn Abi Zayd alxayrawaani. Abu Zaydi moom dafa rafetlu nangu fi risalatihi, ca téeréem boobu mu tudde risaala. Nee na moom daal li mu nangu, li mu bëgg daal mooy an yàquula, nga wax yow mi fas yéene jullee néew bi: alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla buur bi nga xam ne mboolem xaaji cant yi ñeent yépp Aji sax ñeel Yàlla la. Lillaahi, moom Yàlla moom, allazi, mooy buur bi nga xam ne gog amaata, mooy reye. Kii tëdd tey, Yàlla rekk ko rey, bu ñu tuumaal kenn. Wa axyaa, moo daan dundal te mooy dundal, moom Yàlla. Lii nag lu jiitu rek ci nin ko doon bëgg laytaayale, jullit bi wala kilifa gi wala waajur wi ci wàllu njaboot, su tollee ci xer-xer wala sukuraat wala ci feebar boo xam ne damiram mi ngi njortu ne feebar bi di ci jug. Bu nekkee ci feebar, dañuy wax ne njaboot bi ko yërëm, ëpp ci moom yërmande, na ko jege, ndax mooy am ci moom cofeel, moo koy toppatoo, moo koy nàngam. Waaye bis bu nu njortee ne nag maal asaf, bu dee suba du yendu, bu dee ngoon du fanaan, nan xool njaboot gi jàng, ki xam sharia te jàng, mu ñëw jege way juram, kooko moo ko mën a taxaw. Bu demee nag ba malaakal mawti daf liggéeyam, mooy faat na, nan xoolit ñi jàng ñu taxawu ko ca la war ca sang ba, ca la war ca sàng ba, te la war ca jullee ga. Ndax yii ñett yépp fii ñu toll ci Sénégal ñu ngi koy néewal. Len nit boo koy teewe ci wàllu sang néew, ca fa nu koy sange, ñu su bari xamuñu nan la ñuy sange néew. Léegi bu amoon ak soxna su faatu ci koñ, da nga wër 47 kër bëgg caa génn ku war a sang soxna si, doo ko am. Donc daal da ngay dem seeti ay màgget, ay meer yi màgget ñëw ñu mar koo taxaw. Te a jullit bu nekk nag war naa xam faratay nu ni sange néew, nu nu koy sànge ci bu dee jigéen, su dee góor yi ñu jàngal ko waxambaane yi ban man ko xam ko. Parce que am na si loo xam ne nag ndaw ñi dese kàttan ñoo ko dàq mag ñi, wala ñoo koy gën a man mag ñi, ndax mag ñi amee nañ xam-xam bi ak leer gi ak gëm Yàlla gi, waaye kàttan gaa fa dut nekkati nag. Kon mu ne sant Yàlla buur bi nga xam ne mboolem xaaji cant yi ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Allazi, moom buur Yàlla mi nga xam ne amaata mooy rey, wa axyaata mooy dundal, moom Yàlla. Walhamdulillahi, ak sant Yàlla mboolem xaaji cant yi ñeent, comme ni ma ko waxee woon. Allazi, moom buur Yàlla mi nga xam ne yuxyi mooy dundal almawta ñi faatu woon. Lu mel ni loo xam ne faatu na wala nekkut, Yàlla nekkal ko. Lahoo ñeel ko moom Yàlla azamatun ak màgg. Yàlla da kun war a màggal la, kun war a jox kàttan la. Wal kibriyaatu ak rëy gu bokkut ak rëy rëylu. Rëy moom borom bi rek la war. Wal mulku ak nguur gu du dog. Fi nguur goo fi gis rek mën naa tàmbali, waaye am na fu muy yem. Waaye nguurug Yàlla gi kenn xamul fan la tàmbalee ak kañ la tàmbali, waaye amut ak yemukaay. Ndax li man mulukil yawm. Waaye wal qudratu ak kàttan, borom bi rek a amee kàttan, kenn amul kàttan. Bis bu nekk ñu ne mbër mii kat mooy roi des arènes, moo tëj làmb gi. Bisay ñëw rek Yàlla roof ko feebar, xel mépp dellu ci Yàlla. Feebar ba tëw a dettu ginnaaw, mu yónni ku ñuy wax malaakal mawti. Allahu akbar. Kon Yàlla rek mooy buur, mooy boroom, mooy boroom kàttan. Wa sanaaw ak tagg, Yàlla am na tagg goo xam ne des na ko tagge nag, dana feeñ ci biir leçon bi. Waaye huwa moom buur Yàlla moomu ala kulli shay'in qadirun, ci lépp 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 loo gis wala loo yëg wala loo xam, Yàlla am na ca kàttan gu waro kàttan doomu aadama bu mu ci amee. Lépp loo gis rek mu am, sunu borom am na kàttan joo xamante ni mën naa màbb loola. Bu dee géej ngay xool ak kàttanam ak yaatuwaayam, borom bu ko neexee léegi xëy rek kun fa yàkkun mu ngiis nekk ak dan ak jéeri ak leneen lu dul loolu. Su ko def nga def fa teg fa salaatu ala Ibrahima jooju, doxal geneen kàbbar. Waaye ci biir kàbbar yooyu, ñaareelu kàbbar ba nag day mel ni imaam day présenté Yàlla kii ñu muur tey, néew bi nga xam ne jaamab Yàlla la. Imaam bi mi ngi koy xamal Yàlla, te Yàlla dara ump ko. Alimul xabir, Yàlla xam na lépp.
Mën na lépp. Kii ba muy nekk mandiw la Yàlla xamoon naka lay nekk ci biiru ndeyam, bu juddoo ñaata at ba ilaaxir ba tey mu faatu, Yàlla dara umb ko. Waaye kat imam baa ngi présenté Yàlla kii ci kanamam. Xoolal, imam taxaw na te jullee néew kat amul rukon, amul sujjóot, taxaw di jàng la ak i ñaan. Moo tax taabu nañ ki koy def mu nekk nit ku woyof xol, waaye nit ku am bashira, waaye nit ku am nangu ñaan. Nangu ñaan piir nag mooy xol bu woyof, ku mën a jéggale. Misaal li tax mën di loolu, dafa am sëriñ daara boo xam ne dafa amoon ay dongaam, mu amee fa donga yi benn donga boo xam ne daa feebar, feebar ba tëw a dettu gannaaw. Mu woo benn xaritam ca donga ya, ne ko daal maa ngi lay yëgal ndax yow sama xarit nga, sama feebar bii njort naa ne duma ci jóg, feebar bii ma dal njort naa ne du dett gannaaw, bàmmeel la ma jëme. Waaye bis bu ma faatoo ci feebar bi, sunu sëriñ daara bi bu ma jullee, te sëriñ daara bi mboolem ku faatu ca tund ba moo lay taxaw, ndax xam-xamam bu leer te rafet. Ba ca xattaa dañuy jële nit ku faatu dëkk ak dëkk indil ko sëñ daara mu jullee ko. Waaye dongo bii mu yor ci këram ay nangami at, nee na moom bu faatoo bu ko sëriñ daara bi jullee. Ah, mbokk dongaam bi nag loolu daf ko cax lëxër bopp bi lool. Mu laaj ko ay tettal, mu wax ko la tax. Yàlla mi dara tawut mu àtte, faalu lima yurit, muy def lu ko neex. Yàlla dogal ndongo sa faatu. Bi ndongo si faatoo, ñu yóbbu ko ca margo ba, taxawu ko, taxawu ko, sangu ko. Biñ ko sangee, sangu ko, indi ko ci kanamu jàkka ji, mbooloo mi ñépp ñëw. Sëñ daara kolu kolom gu weex, waaxu dox jëm ca kanam. Dongo ba mu dénkoon dénkaane ba xëcc garambu bu sëñ daara na ko nga baal ma, taxawal. Sama mbokk dongo bii kat sama xarit la woon, ngeen baal ma, waaye dafa dénkaane woon ne bis bu fi jógee yow bul ko jullee, xeebu la nag, xam na ne sa xam-xam rafet na, leer na, baax na, waaye nee na woon bul ko jullee, te ndénkaane aji faatu dañ koy doxal. Sëñ daara ne ah, comme noonu la, bisimilah imaam diw ñëwal julleel sama donga bi. Ñu jullee, yóbbu ca sët ya, suul, delsi ci kër gi, ñu dëjal ko, ñaanal ko, mbokk yépp tasaaroo. Loola nag wàcc ab cax ci bokki jullit yépp ak sëñ daara bi. Mu woo ndongo si, benn ndongo bi desoon na ko, waa yow sa mbokk dongo bi kay xanaa bi mu la waxee loolu wax na la li tax mu ne bu ma ko julle, te man ñu ko ëpp martaba ak i at laay jullee fii. Mu ne waaw, sëriñ de wax na ma ci laay gi tax doo ko jullee. Moom nee na woon su ma faatoo bu ma sama sëriñ daara jullee. Ma laaj ko na ko ëpp naa def, lu tax loolu, da ngay caalit wala? Mu ne déedéet, xanaa sëñ daara dalaa doyut. Mu ne axa kay, waaye damaa gis ci moom diiran bi ñu nekkee ci daara ji ba léegi ku ko ñaan njekk du la may, du gaaw a baale, te sëñ bi day jàpp mer. Taman fee ma jëm njëggal laa fa soxla ak yërmande. Ma jàpp ne ku dul gaaw a bàyyi mer ak ku dul baale nga taxaw ci kanam Yàlla naan baalal kii, est-ce que dana la may? Lii de moo tax rek ma ne bu ma jullee. Sëñ daara ne subhaanallah, allahu akbar, bis ni ki tey jàng naa bind bu tooy xepp. Fii may waxe yow al aana nii daal lépp lu ma waaye dafati jéggal naa ko, danaa jéggale, danaa yërëme, danaa fàtte, danaa masla, danaa jéllale. Seetal li te ab dongaam moo ko jàngal lool. Kon ñiy jullee néew yi di taxaw nañu xool seen xol ak seen damir digganteem ak seen boroom, ndax néew bi tëddkat yaakaar la amoon ci yow, jàpp ne yaa ko gën a jege Yàlla, yaa ko ëpp Yàlla, yaa ko ëpp yërmande ca Yàlla. Moo tax bu faatu mu ne na ma diw jullee, ba ay mbokki boppam am ci yow yaakaar ne kaay jullee ma sama néew bi.
Li xew léegi nag sunu Mbàkke Bawal gi ak yeneen dëkk mooy boo amul mbubb mu foor baa daraja dëgg baa alal pour sëriñ bi jullee la du yomb. Waaw, ñi ni jàpp ne daal woyof mbubb lan te ñooñu la Yàlla gën a déglu ñoo lay jullee. Est-ce que du ñooña ëpp sens? Kon ñaareeb mu ne: Allahuma, yow buur Yàlla, innahu, lay mbir tey mbir dëgg-dëgg, kii ñu tëral tey abduka, sab jaam la. Yàlla xam na ne jaamam la di. Wa ibnu abdika, sa doomu jaam bu góor ba la, waaye doomi diw la. Wa ibnu amaatika, sa doomi jaam bu jigéen ba moo ko jur. Wa anta, yow Yàlla, xalaqtahoo, yaa ko bindoon. Yàlla, kii yow yaa ko sàkkoon, kenn sàkku ko, yaa ko bindoon. Waaye yow Yàlla, wa razaqtahoo, yaa ko doon xéewale lim doon dunde. Est-ce que néew bi daan na delloo Yàlla jërëjëfi ne ko li may dunde yow la, bañ a sant keneen ku dut Yàlla mi nga xam ne moo koy xéewale? Ndax imaam kat mi ngi naan Yàlla, néew bii ñu tëral kat, razaqtahoo, yaa ko doon xéewale. Am na ñu fiy bàyyi xéewale Yàlla naan bu du woonu sëñ diw wala bu du woonu diw du ma am dara wala du ma tekki dara. Kon Yàlla, kii ñu tëral tey, razaqtahoo, yaa ko doon xéewale, xéewal gi mu daan dunda yow la. Wa anta, yow buur Yàlla, amattahoo, yaa ko rey. Yàlla, kii tey yaa ko faat. Waaw, kon daal joxoñ nan la baaraam na la yow Yàlla, yowa yaa ko bindoon, yaa ko doon xéewale ba mu am at yii mu am tey, waaye buur Yàlla, yow yaa ko faat tey. Wa anta, yow buur Yàlla, tuxyihi, yaa koy dekkal. Ginnaaw buñ la ko jébbalee ba suul ko ba soob bala neex, yow Yàlla, yow rek yaa koy dekkal. Allahu akbar. Wa anta, yow Yàlla, aalamu, xam nga, bi sirrihi, ci li mu doon def doon ko nëbb. Ñun de xamuñu, ñoo dëkkoon nag, néegu boppam la yoroon wala këru boppam wala dëkku boppam, waaye yow Yàlla, aalamu, xam nga dëgg, bi sirrihi, ci sekkereem yu mu doon nëbb. Kon jëruñu la koy wax ndax ñun moom lënt nañu la ca dënnam. Wa alaaniyatihi, Yàlla, même li mu doon feeñal di ko xool, di ko def, di ko wax, di ko jëf, ñu koy gis ñun, Yàlla, yow xamoon nga lépp. Ñun daal Yàlla, ji naa danoo dikk, ñun daal danoo dikk, ji naaka, dikk nañ fii ci sa kanam ñun Yàlla, tëral sunu mbokk mi. Lu tax ñu ñëw? Shafaa lahoo, ngir ñu tinu ko, ramb ko, lahoo, ci ñun wala lahoo, ci moom mu dellu. Kon kay fa shafi'naa fiihi, ay Yàlla, rus ñi ci moom baa nga ruse ñu ko moom. Foofu day tekki ne Yàlla mën nga rus néew bi ci mbaaxam ba jéggal ko, jéggal ñu, baa nga rus ñu ñun ñi ko taxawu, jéggal néew bi, jéggal ñu. Kon dafa shafi'naa fiihi. Dolli sànni beneen kàbbar ne: Allahuma, yow buur Yàlla, inna, naka ñun ñii, nastajiiru, ñi ngi ngoy, bi xabli jiwaarika lahoo. Ñun de Yàlla ngoy nan sax dàkk tee ci buumuk jokkoo gi nga xam ne moo di mbokk, lahoo, ñel la yow buur Yàlla. Ndax ak mbokk rek a ñu fi daje, benn muy mbokku islaami, mbokkum jullit, wala mbokkum dëkkandoo, wala mbokkum meen, wala mbokkum deret, ñii rek a fa daje tey. Innaka, yow Yàlla, zu wafaa'i wa zi himmati. Yow Yàlla kat borom ak matal kóllëre nga. Yow Yàlla, koo dëyalanteel kóllëre danga ko matal. Ñun koy ñoo doy di daggante suñu bopp ay kóllëre. Lu ma séq ak diw du mat, lu ma wóolu ma war ko ca, waxtu wu ma jox ma fóosete. Waaye yow Yàlla, ku matal sëkk kóllëre ga, loo dëylanteeg jaam dana am. Kon daal kii ñu la indil tey daal, leen soxla rek yërmandeeg jéggal. Allahuma, yow buur Yàlla, xiihi, waay waay fegal ko, yërëmal jaam bi, min fitnatil xabri, ci fitnay bàmmeel. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu xam ne bàmmeel lu amee ay fitna la. Bàmmeel lu amee ay fitna la. Bokk na ca fitnay bàmmeel mooy bàmmeel nee na dana tànc néew bi ba meew mi mu nampoon ci way juróom di génn. Allahu akbar. Ci tàncuk bàmmeel.
Yàlla kat, sunu néew bii ñu la indil tey, tëral ko nii, Yàlla nga ko musal ci loole ak i jaan ak mboolem jiit ak lépp luy fitnay bàmmeel. Yàlla fiqiihi, Yàlla nga ko ca musal xiihi. Wa min azabi jahannama, Yàlla nga ko musal, jéggal ko, yërëm ko ba doo ko tàbbal ci mbugalal jahannama. Sunu néew bii daal, Yàlla nga ko musal ci xabru muy bàmmeel, Yàlla nga ko musal ci azabu jahannama muy mbugalu bàmmeel, mbugalu safara. Allahuma, yow buur Yàlla, ixfir lahoo, ay Yàlla, ixfir lahoo, yërëmal ñu ko. Seetal loolu ak yow daraja joo mënti am. Yenn saay nit ñëw ndax sa daraja ak sa kàttan tooñ la, ne la: "Sëñ bi, jéggal ma li laay war a sunu." Nga ne ko: "Jéggaluma la." Te tey ñu ngi nii taxaw di la ñaanal Yàlla njéggal. Moo tax doomu aadama, rawatina ab jullit, day jéggale ak a jëllale ak a yërëmale. Su koy fa loola dana la jariñ. Kon daal yow Yàlla, ixfir lahu, Yàlla yërëmal sunu néew bii tey ñu la tërëmal. Warhamhu, te nga jéggal ko Yàlla, jéggal ko, nga yërëm ko, yow buur Yàlla. Kon bu ko defee, loolu moo nekk tomb bi nga xam ne xëy na waxtu wee ñu xoj, waaye raw na ci ba ci waafu anhu, Yàlla nga jéggal ko, yërëm ko, waaye wàcc waayam nga leeral ko, yaatal ko, ba bàmmeel boobu mu jëm du fa gis lu mu ragal wala lu muy tiit. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ci lii ñu dëtmal muy xadara juma bi ñu dëtmal, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm tan weesu ko. Bépp allahuma buñ ci def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Su ko nangoo, Yàlla na ko ful. Bu ko fulee, Yàlla nañu ko jencal fu yàq yëggut. Tabaarakallaahu, mel ni kilifa yaa ngi noonu di doog a yegsi. Ñoom bu nu yegsee, dana gën a mat, dana gën a leer, dana gën a jàppandi ci mbokk yi. Ab dongo bu doon tari la ci kanamu ay kilifaam, fit wa day rëcc ba du xam lu muy wax. Tabaarakallaahu, waaye bu imaam yi ñëwee ak azatis yi, dana fa gën a leere, dana fa gën a jote, dana fa gën a mate. Ñuy ñaanal Yàlla Aynu Maadi TV bi, Yàlla sàmm ko, aar ko, sàmm ña fay liggéey ak ñëpp. Tabaarakallah, Yàlla mi am yërmande ak njéggal ak xéewal ak sutura, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci darajay yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci darajay weeru rajab bii ñu nekk, ci darajay xadratu juma bii ñu jëm, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu kàddu yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.